Réew mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp, di rafetlu seen taxawaay, seen bëgg réew mi, seen détermination, seen taxaw temm ne incha allahu rabbi ay caaxaan moom ci mim réew bu soobee Yàlla daa ngeen ko dakkal. Ñu ngi rafetlu seen taxawaay bu baax a baax a baax, kenn ku nekk ci yéen, bu ci kenn xeeb taxawaayam, parce que taxaw bi ngeen taxaw am na solo trop. Bari na lu am ci réew mi tey jii nii, maanaam taxaw bi ngeen taxaw la. Waaw, bari na tey jii fu ñuy séentoo ci réew mi, taxaw bi ngeen taxaw la. Kon taxawaay boobu am na solo, yokku leen seen taxawaay boobu, lu ngeen ci man yokku leen seen taxawaay boobu. Taxawaay bu am solo la. Am réew buñ ci nekkee, mu nekk réew moo xam ni dañoo woote ne dafa war a transparence, réew mi daa war a transparence, ñépp yam, àq ak yelleef yi ñu yam ci, ñu jàppale askan wi, taxawu askan wi, xool seeni bëgg-bëgg, dox ci seen bëgg-bëgg, xool lan mooy yittey askan wi ñu nekk ci. Réew mun bëgg ci kanam mu jëm ci kanam, réew mun bëgg mu baax, réew tegu ci àq ak yelleef, ñu respecté nit ñi, jox leen seeni droit, respecté leen lépp loo xam ne tey ñoom ñoo ko moom, ñu fexe tey ba askan woowu gis ci seen bopp. Ñun loolu la ñuy xeex, te loolu incha allahu rabbi am ci ndam dongay tax dootu leen ñu gis sunu yenn taxawaay yi. Di ngeen ñu gis de, xaj na ci yeneen façon, mais sunu taxawaay bii ngeen di gis naan ñii dañoo ñàkk kersaak, ñii dañoo reew ak ñii ay nitu fitna lañoo, ñii respecté wuñu kenn. Barke Alxuraan, tànk sunu àq ak sunu yelleef ñu ngi koy laaj ci réew mi, bëgg cee jot, ngeen lànk ne tey jii ni ngeen ko bëggee noonu ngeen koy doxalee. Du ngeen jug ci di ñu seetaan seeni xol de tàng, du ngeen jug ci tey jii ñuy ñëw naan leen dégg ngeen diw li mu wax ci yéen, lu ngeen ci bañul bañuñu ko ci réew mi, lu ngeen ci bañul pour mu baax, lu ngeen ci bañul tey jii maanaam pour réew mi jariñ ndaw ñi, ñun bañuñu ko ci tey am taxawaay boobu pour réew mi jariñ ñu, parce que loolu moom mooy dëgg, loolu lañ bëgg. Dañoo bëgg réew mi jariñ sénégalais yépp, sénégalais yi ñu jox leen seen àq ak seen yelleef, respecté leen, loolu moom mooy yoon, jàppale leen askan wi. Te Sénégal li fi nekk ci ay problème dafa bari. Gis naa nag léeg-léeg ay patriotes yu bari ndeysaan seen taxawaay rafet na, mais dama leen di gis ngeen di wax ay wax yoo xam ne bu ma sañoon de ngeen ba ko te continuer rek ci li ngeen nekk, muy ay ministre diw fexeel jokkoog man nangam sàngam nangam xam naa ko diw nii diw naa ministre diw nangam sàngam. Dama ni bu leen benn ministre woo, bu leen benn DG woo, li ci dëkk bi ministre yeeg DG yee leen ko gën a xam fopp. Ñaata at ñu ngi ci opposition bi, ñaata at ñu ngi fi ay live, ñaata at sénégalais yi ñu ngi taxaw di def ay vidéo tey di wax jafe-jafe yi ci réew mi, lu nekk ci réew mi. Dama ni Sonko leen ko gën a xam, lu xew ci transport bi El Malick leen ko gën a xam, suuf si may dénoncer Malika actuellement nii lu ci xew Moussa Balla Fofana mi ministre de urbanisme moo ko gën a xam ñépp. Loolu na leer ci sénégalais yi, lu xew ci réew mi xam nan ko. Léegi nag li problème bi maanaam xeex yanu nekkoon bërki démb ak démb ak démb ba tey nan ci nekk ba suba ak ba ginnaaw suba, lan doon dénoncé tey jii te amul saafara ci nguuru Macky Sall, nguur gu bees gi du tee dañuy continuer di ko dénoncer, parce que looloo tax tey jii gone yi voté leen massivement ngeen jël pouvoir bi premier tour, amul benn laq-laqal. Kon loolu noonu am nañ yaakaar ne tey jii nii maanaam di ngeen ci dox ba mu mat, am nañ yaakaar ne di ngeen ci taxawu sénégalais yi. Kon nag looloo tax ñun la ñu nekkoon tey jii ànd ceeg yéen ba ngeen falu it duñ ko bàyyi, parce que nekkuñu fi woon di wax rek pour ngeen falu ñu toog di noppi, déedéet. Réew mi dafa am ay bànqaas yoo xam ne dafa am ay jafe-jafe, il faut que ñu continuer di ko dénoncer. Dénoncer ko nag taxul ñu ni yéen a ko fi def, déedéet. Man littoral bii may jooy Malika, sunu àq ak sunu yelleef gii, sunu tool yii ñu bëgg a yàq, mbëbës jafe-jafe yii mu indi Malika, mën naa ni jafe-jafe yi mbëbës yii moo mag Macky Sall, moo mag Ablaye Wade, jafe-jafe yi mbëbës yii. Kon dafa nekk affaire de gouvernance boo xam ne gouvernement bu ñëwee moom moo war a xool li askan wi bëgg, li nga xam ne askan wi bëgg nañ ko ci seenu dund, li nga xam ne askan wi jàpp nañ ne daf leen di lor tey jii nii, maanaam ñu taxaw saafara loolu ba askan wi dootuñu am tiitaange ci loolu.
Looloo waral nag dinañ continuer di ko wax. Bokkuñoo nit ñi nga xam ne nag dañoo fas yéene taxaw tàmbali gouvernement boo xam ne un mois amagun ko, ngeen bëgg a taxaw nangam sàngam. Loolu bu ngeen ko fi defee, ñun ngeen di am fii. Dinañ leen may 72 heures yu saf sàpp. Kum ci laaj tey ñu teg la fii jàmbal la un mois, dinañ ko def. Ay caaxaan baaxul. Dégg naa Ahmed Suzanne Camara imbécile bi taxaw naan dundu gu seer gi. Ahmed Suzanne Camara, dundu gu seer gi ñi koy yokk tey ji, yow pouvoir boobu nga nekkoon naan ay mën nañ koo wàññi ba 200 ba deux ba ay ba kilo ceeb 250 mën naa nekk kay ci kaw alal ji nga xam ne daan nañ ko sàcc di leen ko jox, di leen ko fayalee ay appartement, di leen ci jox ay oto tey, di leen ci jox tey ngeen di dem ci soirée yi di mayeeg lu kenn xamul. Alal jooja buñ ko récupérer, immeuble yi nga xam ne sàcc ngeen ko ci dëkk bi, sàcc alalu réew mi, tabax ci ay immeuble, buñ delloo alal jooju réew mi ba noppi, incha allahu rabbi dinañ jàppale commerçant yi, commerçant yi jàppale gouvernement bi, ñu ànd jàppale askan wi, dund gi yomb ci ñëpp, incha allah loolu dina am. Mais balaa am nag, alalu réew mi ngeen sàcc, alalu réew mi ngeen randal, réew mi nga xam ne jàpp ngeen ko di ko caxat-caxatee, lu ne ngeen def ko fi tey jii, na ngeen xam ne alalu réew moomu askan wi dañoo taxaw pour mu delloo ci seeni loxo. Loolu na ngeen ci bàyyi xel. Seen tëbaka dal gi yépp jaru ko, teey leen rek. Ku ci yoon war a fekk ba sa biir kër koŋ la, yëkkati la ne la jugal ñu dem, yoon dina ko def. Képp koo xam ne amoog yoon, lu tax tey ñu war laa koŋ di la convoqué naan la yaa fi wax li, yoon séqu koog yow. Transparence la nu wax, justice bu tëddee njaaxaanaay. Amatul justice boo xam ne président day toog palais yu kenn xamul. Sonko loo ko mas a mën a waxit, Jomaay loo ko mën a waxit, du mooy toog palais tey jii nii maanaam naan ay jàppal leen ma kii, arrêté leen ma kii. Lu ci nekk tey am na bànqaas boo xam ne teg nañ ko, jàpp ni lii dëgg la goo xam ne dafa war a mën a dox Sénégal. Boo xam ne tey toog nga wax loo xam ne tey bokkut ak àq ak yelleefu askan wi tamit, bu la yoon waree woo da lay woo. Bàyyi leen ay tappale, yéen a yàq réew mi, yéen a yàq réew mi. Gis naa Modou Lo di wax, gis naa patriote yi tafal ko 72 heures. Dama ne 72 heures Modou Lo yi na saf sàpp, téegal leen ndayam, téegal ndayam ba mu xam ne tey jii ñi tax courant bi seer, ñi tax ceeb bi seer, ñi tax internet bi seer, li tax tey suñu dem beeg suñu dikk bi, suñu transport bi luñ ci dugal tey gars yi dóor ko, ñoom Modou Lo ñii la. Biñ leen invité palais, amul kenn ku ci toog wax jafe-jafe askan wi. Lu may naan président dinañ la jàppale ak ndaw ñi nangam nangam. Yéen ndaw ñiy génn di manifester, toog leen seen kër yi, parce que ñii tax ngeen di xeex seen doom yi gisoo leen ko fii nangam sangam. Ñun dañoo xeex ngir doomi Ousmane Sonko nguuru, ñun dañoo xeex ngir doomi Bassirou Diomaye Faye nguuru, ñun dañuy xeex pour ñun ñu nguuru ak sunuy doom nguuru. Looloo tax xeex bi ñu xeex si ba sunuy nawle ñii seen bakken des ci, ñii seen tànk damm ci, ñii seen loxo damm ci, ñii ñu ñàkk ci seen bët, ñii ñàkk ci seen alal, ñii ñàkk ci seen liggéey. Ay tappale baaxul. Modou Lo seen yëfu tappale yi ngeen nekke baleen ko naan làmb ji ay Birame Souleye lan ko jox ci pétrole beeg nangam. Antoine Diome moo njëkk lii Birame Souleye, Antoine Diome la remplacé ministère bii mu yor, Antoine Diome a ko yor. Ndax Antoine Diome bi mu yoree ministère bi, yow Modou Lo yow ubbi nga sa sarum ndey bi yàgg Gris Bordeaux daan ne Antoine Diome pétrole bii nga xam ne Sénégal am na ko tey, yow ñu def la ñu tabb la fa yow Antoine Diome, fexeel ba di si coppate astut di dugal ci làmb ji ñuy mën a suqaliku, ngeen jàppale ñu ci wàllu sponsorisé, ñu jàppale ñu. Ah, ndax taxaw nga wax ko te dem nga ba pale. Ay caaxaan baaxul. Yii ngeen bëgg a def nag duñ leen ko may tey, duñ leen ko may suba, duñ leen ko may ginnaaw suba. Ñun demuñu RFM, demuñu Sen TV, demuñu des médias, demuñu Walfadjri, demuñu RTS, demuñu fenn. Ci sunu Facebook yii la ñuy toog ak sunu TikTok yii. Lu ngeen def ci réew mi ñu jàkkaarloo yéen, Dakar seen ndey ba ngeen nekk nit, ñu dagg ko envoyé leen ko, dugal ko ci YouTube bi, seen mbokk yeeg seen am di jàmm yi ñëpp di ko seetaan, te cottu ndeyam mënu leen ko ci. Parce que mënuñoo bokk réew mi chaque jour ngeen di ñu naqaral di def loo xam ne askan wi gisu ci seen bopp. Yéen loolu ngeen dëkk ci réew mi, te loolu nag il est temps mu dakk ci réew mi, parce que ay saay-saay ngeen, ay vayu ngeen, ay laas ngeen, doxu leen ci luy dimbali sénégalais yi. Loolu nag daanu ko xeex, buñ ci amee wallu daañu ko xeex, buñ ci amul wallu daañu ko xeex, parce que dund la goo xam ne dee moo ko gën. Ndegam dund la gu dee gën nag ñu taxaw xaru rek. Dañuy jàmmaarloog yéen ba mu saf, lu ñu am dañ koy jël, parce que baaxu leen ci askan wi, baaxu leen ci société bi. Yéen làmb tey jii yéen a waroon a gënoon a taxaw tey jii ni maanaam ci Prodac bin ko fi taxawalee Mame Mbaye Niang.
Parce que li topp ci yéen ci jeunesse te Mame Mbaye Niang rencontré na leen, rencontré na Tapha Tine, ay ñoom Khadim Ndiaye ak ay ñoom Balla Gaye, ay ñoom Modou Lo yi, ñoom ñii ñëpp lan rencontré. Ba Tapha Tine dem Bawal ak ay ñoom Modou Lo, fu ne dem nañ fa tey di uti suuf tey jii nii maanaam. Te am na lu ngeen jot a mos, ay caaxaan baaxul. Parce que looloo tax tey jii la ngeen jot a mos moo tax tey jii ba nga xamee ne tey projet Prodac boobu tey demul yiyul yàbbul ak seen carburant bi ngeen lakk dugg ci àll bi di wuti ci suuf ci seen dëkku maam yi tey jii nii ba Fandène Modou Lo dem na fa, dem ngeen fa. Moo tax Prodac googu bi nga xamee ne dem ngeen ba déggatu leen ci dara, kenn mënatu cee yëy yàbbi ci yéen parce que mus ngeen. Ay caaxaan nag baaxul. Réew mi buñ leen ko waxee ni leen dina soppeeku ba seen waxu tappale yi ngeen nekk ci réew mi ngeen bàyyi ko, na ngeen ko gëm, na ngeen ko gëm de. Daañu waxa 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 wax ba seen bàyyi fi ñu roof seen xuuxal jeeg yi daañu génn ndeyam, seen xuuxal seen yaay yi, meer yi, xuuxal meer yi paa yi denc ndeyam ci ron armoire yi dañ koy génn ndeyam. Bele fete meer yi nga xam ne ndeyam mooy xuuxal seen baay yi, parce que seen baay yi gaawu ñoo tàng léegi. Meer yi mën nañoo toog 6 mois duñ xuuxal seen baay. Xuuxal seen baay yooyu meer yi denc dañuy génn ndeyam teg ko fii bele fete meer yi. Seen caaxaan yi ngeen nekk ci réew mi baleen ko. Nawloo leen seen bopp, nawloo leen jeunesse bi topp ci seen ginnaaw, nawloo leen sénégalais yi nga xam ne tey jii am nañ cofeel ci yéen. Ngeen nekk ci réew mi tey jii, ñu chargé leen plateau bu ne tey ngeen toog fa naan gouvernement bi li ñuy xaar ci ñoom, yéen kàtt leen seen ndey. Yéen gouvernement bu yow Siré Dia, yow Modou Lo, Siré Dia biñ koy def directeur de poste, yow Modou Lo, Siré Dia ñaata la la daan jox ci alalu réew mi bi muy nekk directeur bu poste? Yow Modou Lo, Siré Dia, yàgg ngaa def ay làmb muy jël ay millions di la ko jox alalu sénégalais yi. Pendant ce temps parcelle googu nga dëkk daa am plateau médical bu baax sa cottu ndey. Banlieue bi ngeen dëkk yow Modou Lo, ay Balla Gaye ba ci Gris Bordeaux gii, Fass gii ngeen dëkk tey yow Gris Bordeaux, hôpital Abass Ndao bi ndax am na plateau médical bu baax? Ndax sey ndax yaa ngi fay dem di nemmeeku malade ya fay dem ba ci hôpital Fann googu ci seen wet. Jàppale leen askan wi. Ay caaxaan nag na ngeen ko bàyyi, xam ne fii askan wi amatuñ fi complexe qui que ce soit. Du ko yëngu ci showbiz bi, du artiste, du sëriñ, du kenn koo xam fii réew mi Sonko lan fi am complexe am. Sonko mi nga xam ne depuis 1960 sunu maam yeeg sunu baay yaa ngi fi nekk, réew mi nekk ci ay tappale yoo xam ne demul cëng dikkul mbaylaar, kenn taxawul tey jii mu liggéey ci administration bi 15 at ni Sénégalais yi wallahi seen fukki dërëm musuma koo sàcc. Liggéey naa 15 at ba Macky Sall jël décret dàq ma ndax sàcc gi nekk ci réew mi musuma sàcc seen fukki dërëm. Réew mi buñ fi amee ku ñuy am complexe am, billahi wallahi wa taalaay Ousmane Sonko la. Du sëtu Serigne Bamba bu dëng, du sëtu maam Limaamu bu dëng, fii kun fi am sa complexe Ousmane Sonko la. Maa ngi gis Moustapha Sy bu doomu Junior naan ay simple vulgaire violeur nangam sangam. Tey yow gàcce war na laa rey, moo tax gàcce reyu leen. Yéen gàcce bu leen doon rey yow ak ku mel ne Mansour Sy Djamil ñii ak ñi ànd ak yéen, billahi wal kitaab bi dootu leen jël ab micro toog ci kanamu askan di wax. Mansour Sy Djamil téegal naa fi ndeyam guddi, téegal naa fi ndeyam bëccëg, te lépp nag mu ngi koy dégg de, mais taxul mu baax. Kon ngeen xam ne ñii duñu ay nit, duñu ay nit, ay nit lan yoo xam ne amuñu dignité, amuñu valeur, xamuñu lan mooy culture Sénégal, xamuñu ko. Il faut que ngeen taxawu population bi nag, jàppale leen sunu zircon bi, sunu phosphate bi, sunu marbre bi, sunu calcaire bi, sunu gaz bi, sunu thorium bi, na ngeen ci taxaw ba mu jariñ Sénégalais yi. Foofu lañ leen di xaar, loolu lañ leen di xaar. Seen tappale yi ngeen nekkee baleen ko. Mansour Sy Djamil, yow yaa ñu gën a bett fii, yow yaa fi njëkk a taxaw gëmloo Sénégal yépp Macky Sall rapport de force ko fi mën a jëlee. Ndax bi nga seetee Macky Sall mun la yow sëriñ bi, yow mënoo am pepp am pépét. Li may wax Père Ousmane Dramé mii xam na ko. Père Ousmane Dramé mii sunu papa la joo xam ne la yàgg naa ak ñun ci xeex bi, taxaw ci sunu kanam, taxaw ci sunu ginnaaw, bëggul dara metti xale yi, barke Alxuraan.
Kenn gënu koo nekk xaafisul Alxuraan, surtout Mamadou Lamine Dramé la. Seen maam boppam mu nga sa France, ñu dugal ci musée yi te ñu war ñu koo indil Sénégal, ñu suul ko suufu Sénégal, parce que réewum Sénégal la doon xeexal, Afrique la doon xeexal. Lu ñaaw am na murid yu bari yàq nañ ko lu ñaaw lu nekk, Père Ousmane mii ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tudduma seen tur. Xeex bi bu leen yaakaar ne xale yi dañ cee néew doole, am nañ ci ñu maaseeg seen baay yi, am ci ñu maaseeg seen maam yi, nekk ak ñoom fii guddeeg bëccëg. Lu xew ci réew mi te mu ump ñu, am nan maam yu ñu ko lu xewoon démb, am nan mag ñu nu ko nettali. Barke Alxuraan, lu xew ci réew mi rek am nan mag ñu nu ko nettali, dara ump ñu ci réew mi, xam nañ lépp. Looloo ñu may fit nag, looloo ñu may fit, looloo tax Yàlla dëgëral ñu. Daa ngeen dellu ginnaaw ci nii wala ngeen dellu ginnaaw ci naa, wala billaahi seen taat yi dana tàng jër, parce que daañu téegal seen ndey, ngeen di ko dégg mu leen di naqari, mënu leen ci dara. Seen doom yi di ko dégg mu leen di naqari, mënuñu ci dara. Seen mbokk yi di ko dégg mu leen di naqari, mënuñu ci dara. Parce que li ngeen di def ñun ñépp a koy dégg. Yow Mansour Sy Djamil, yow Yewwi Askan Wi, yow amoon nga fa place bu dëgër, lan moo tax nga jóge Yewwi Askan Wi tàmbali di xas Ousmane Sonko, di xas waa Yewwi Askan Wi ak lu kenn xamul? Jiitu gaa yi ci langue politique daa tax tey jii ndaje mun def jiital la. Ah, mën nga leen a jiitu ci politique, ndax yow boo ëppoon Ousmane Sonko xam-xam tey jii pendant ce temps, jamono ji nga xamee ne tey jii yaa ngi créer sa parti bis du ñàkk, moo tax bis billaay bis du ñàkk. Li tax nga sa parti boobu nga tudd ko bis du ñàkk, yaa ko xam. Bis du ñàkk tey ñu jàkkaarloog yow téegal sa ndey ba nga nekk nit. Bis du ñàkk moos, billaay bis du ñàkk, bis du ñàkk. Sa parti bi li tax nga tudde ko bis du ñàkk, ndekete yaa ko xam, doomi raam ji, parce que gunóor nga, mbërëngaan nga, aw day rek ngay wër, doomu xaj. Moo tax nga tudde ko bis du ñàkk. Comme bis du ñàkk nag, bis du ñàkk ñu téegal sa ndey yow Jamil ba nga nekk nit, ak Moustapha Sy Junior moomu, doomu Junior boobu, yow sa baay ku am solo la ci, ku amoon solo la ci réew mi. Dem na ba Amérique tey jii fekk fa ndeysaan ti tiijaan yi di waxtaan ak ñoom ci patriotisme, fonk seen bopp, ni leen seen mbokk murit yaa ngi fu ñu nekk tey daañu xeex tey ba am fa këru Sëñ Tuubaa. Yéen tiijaan yi di wax ci loo xam ne tey jii ne maanaam gën a dëgëral seen pas-pas yi yéen am ci Seydi Hadji Malick. Doomi raam ji Ahmed Khalifa Niass nekk ci sa ginnaaw di la sol, di la gëmloo sa baay moo ma ñaanale woon jabar, maa ko ñaanale woon jabar, sa baay daan nan bokk man ak moom benn lal. Ahmed Khalifa Niass di doomi raam. Ahmed Khalifa Niass moo mën a nekk nit koo xam ne tey jii xam ngeen lu ñuul moom kenn mënu koo cuub mu weex tàll, mais Ahmed Khalifa Niass moom moo mën a sol garaam bu ñuul kukku taxaw léegi jekki-jekki cuub ko mu weex tàll. Ab doomu xaraam la. Khalifa Niass di sa baay taxulaa baax, bokk ak Sidi Lamine taxulaa baax. Taxawaay bii nga am ci réew mi, Sidi Lamine musu koo am ci réew mi. Yow Ahmed Khalifa Niass musu koo am ci réew mi. Fu bëtu sénégalais yi am na sénégalais yi am na ñu bari dañoo dem man sax bay critiquer Sidy Lamine Niass ndax diaboliser yi barke alquranul karim naan Sidi Lamine nangam nangam kërën kërën, jamono ji muy taxaw ak Ablaye Wade di dénoncer monument de la Renaissance bi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey du symbole ci Sénégal. Mais ñun Sénégal ñoo nekk ay nit yoo xam ne ñoo yor façon doomi xaraam joo xam ne balaa ñoo xam sa patriotisme, balaa ñoo xam sa ragal Yàlla, balaa ñoo xam bëgg population bi nga nekkal tey nga dee ban suul la ba nga dem ba nga xam ne yow amalatoo njariñ sa bopp, amalatoo ko saw askan, amalatoo ko kenn. Ñu door a nag taxaw ay diw, ay diw, ay diw bu fi nekkoon, ay diw nangam sàngam lu kenn xamul. Bi muy door a gaañu, Iran Ndaw def na vidéo ni démocratie Sénégal dina jooy Sidy Lamine Niass. Mais ndax Sidy Lamine Niass bi muy dund Iran Ndaw seedeel na ko loolu? Dañuy bàyyi ba nga dee ñu seedeel la ko. Man booy Malika mi ñu ngi taxaw daa ñàkk kersa nangam sàngam, mais dëgg yi may wax tant que dugalul ma ci biir bàmmeel ba 40 guddi ma ni tellu toj tey jii nii, maanaam du ngeen taxaw naan laay doon na wax lii, doon na wax laa nangam sàngam. Ay naafeq ngeen, ñu bari ci yéen baaxu leen. Da nga siy gis nit muy dénoncé loo xam ne ay mbokkam taxaw làmmañ wee ñaaw na tas ku dàq saaga ci réew mi dañuy dem abonné ci paasam di ko seetaan. Saagakat bu nekk ci réew mi ñi ma gën a ñaaw làmmiñ gën maa ñàkk war ma yéen a ci seen biir paas yi di leen seetaan, mais mënu leen maa xool parce que bëggu leen ak réussir ci seen bopp.
Moo tax du ngeen gis nit ba jàpp ni kii ne waxam ji mën na cee am réussir boo xam ne mën naa jariñ sénégalais, parce que ci seen bopp la tàmbalee. Buggu leen seen bopp, bàyyi leen ay tappale, bàyyi leen ay caaxaan, ay caaxaan baaxul. Dox leen ci dëgg, naw leen ñu bëggante te ànd ànd ndawle. Sénégalais yi ñun ni nu mel moo ñaaw, jikko yi nu yor moo yées, taxawaay yi nga xam ne am nañ ko te mu mënoon a ñàkk tey jii nii, maanaam lu ñu dal moo ñu ko dal. Amuñu plateau médical bu baax, système sanitaire bu baax, ministre de l'environnement tey jii bu baax. Xanaa léegi sax mën nañ cee am yaakaar, parce que léegi moom sàcc falatuñ ko ci réew mi, wala kun fi fal ngay sàcc it, buñ la falee it après ca kaso ba nga jëm, parce que am nañ njiit yoo xam ne daañu la topp ba foo dugal dërëmu sénégalais yi di nga ko leeral.